Ni Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
العالمين. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن سيدنا ونبينا ورسولنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit ñu tedd ñi fi teew, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo wi nu lislaam woowu nu jiital, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala li nuyoo bi làmboo ci jàmm ak yërmande ak barke ak mucc, yal na ko Borom bi wàccee ci tànt bii, wàccee ko ci dëkk bi, wàccee ko ci réew mi, wàccee ko ci àdduna si yépp. Di am nag lool mbégte ci wuy si woote bi nga xam ne Ànd Aar Daara moo ko woote, ndax woote gënta màgg kaay leen ñu daje jàngat jaar-jaari Alquranul Karim, woote gënu ko màgg. Kon ñu ngi ñaan ñu yeesalaat yéene yi, ndax jotaay bu mel nii malaayika yi dañuy wàcc, niiri yërmande yi dañuy wàcc, te soxla nañ ko lool. Ak dal dal day wàcc ci barab yu mel nii. Yal na Yàlla wàccee ak dal ci réew mi ak ci àdduna si. Waaye it jotaay bu mel nii suñ Borom da koy ndamoo ca péeyam yu sell ya. Moo tax ñu ne kon ñu yeesalaat yéene yi bu baax, te xam ne ci jotaay bu mel noonu la ñu nekk. Gannaaw nag yeesal yéene yi ak jërëjëfal ndaw ñi nga xam ne ñoo taxawee liggéey bu tedd bi, kañ teg ca kanam di Sëriñ Maxtaar Sarr. Kon nag Sëriñ Maxtaar, ñu ngi lay jot li sunu nuyoo yaag mbooloo yi nga àndal yépp ci liggéey bu mag bi. Di ñaan sunu Borom fa ngeen bëgg liggéey bi àgg, Yàlla paasal ko fa, am na fa raw foofa, Yàlla ko paasal. Alquran nag, mbokk jullit ñi, doy na sëkk rek ñu xam ne ki ko jàngale mooy Allah subhanahu wa taala. Kon bu ñuy wax jaar-jaaram, dañuy wax ne ki njëkk a jàngale Alquran mooy Arrahman. Te gis nga baat bi mu jëfandikoo, Arrahman allama Alquran. Turam yi bëri na lool, waaye dafa tànn tur wi nga xam ne mooy tegtale yërmande ju làmbe, matale lépp, mu jëfandikoo ko bi muy wane ne moom moo njëkk a jàngale Alquranul Karim. Loolu junj la ci ne téereem yërmande la. Kam ko njëkk a jàngal mooy kay sang ca malaaka ya, muy Jibril alayhi salaam. Moom it mu wàcc jàngal ko ki gën ci li Yàlla bind, muy sunu yonentu sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent boobu alayhi salaatu wassalaam wëlbatiku moom itam jàngal ko ci ñi gën ci xeetam wi, ñoom jàngal ko ñi gën ci xeetam wi, comme na ko xadiisu Seydina Usmaan Ibnu Affan waxee woon radiyallahu anhu ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Kon histoire alquran foofu la. Moom alquran mii nag dafa ñëw dib téere bokk ci téere yu takku yu ko jiitu woon, suñ borom doon leen wàccee ci ay tànneefam. Da ko commencé ca suñ baay Aadama. Bi muy wàcc si dañ ne ko doxal ca kaw suuf, waaye am njub dana la fa ñëwal. Fa imma yatiyannakum minni huda fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa. Am njub dana la ñëwal, muy njub moo xam ne ku ca teg tànkam mucc na ci ñaar, muy ak réer ak ak texee di. Lam ca teg nag ca laaye ba moo jara bàyyi xel. Booba lay wàccee suñ baay Aadama, daf ne ko nag yaag sa njaboot góorgóorlu leen ngeen topp ko, ndax kat bu ngeen ko wanee gannaaw seen dund bi dana kerec, maanaam dund bu xat ngeen di am. Ci gàttal loolu mooy alquranul karim. Kon mooy baaxal dund bi, wan ko gannaaw sabab la ci dund bi salfaañoo. Alayhi salaatu wassalaam bi mu ñëwee amoon na fu mu fekkoon àdduna am nu mel, na meloon ci wàllu yàquteeg jikko umpul kenn. Yàlla bu fa Sénégal àgg, ndax demoon nañ ba àgg ci yàquteeg jikko, nit mën di able soxnaam. Kii ndax ba day teewal sàngara, ña teew ñépp xaj ca. Ak ceddoo àggoon na foofu. Alquran mii la ko suñ borom jox, ne ko moom laa la yónni ci nit ñi ñépp, demal nga defaree ko askan wa. Mu ñëw defar askan woo xam ne ca lañ gis ku mel ni Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, gis ca ku mel ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, gis ca ku mel ni Usman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum ajmain. Leer googu nag mooy dox di dox ba 1048 leer ga agsi fii ci Sénégal. 1048 la daara samp fii ci Sénégal.
Ah, 1048.
1048. Génnee ay kàngaama, di génnee ay kàngaama, di génnee ay kàngaama ba ci jamono Thierno Souleymane Baal mii ñu tudd léegi. Nga xam ne bi muy def révolution tooroodo dafa fekkoon ay ceddo yu daan not askan yi, di leen néewal doole, di leen xañ seeni àq. Mu ñëw déclarer révolution boo xam ne bu pacifique la. Ba mu demee ba jot ca nguur ga, moo njëkk a woote ne ñëw leen ngeen audité ma, xool sama am-am. Xaw ma nag durée bi ma fi am nu muy toll, waaye ker bu may bàyyi nguur gi di ko jox keneen, na ngeen ma dellu audité waat. Lu ngeen gis ci sama alal ne ëpp na la ma toogee woon ci nguur gi, jël leen ko. Sama gannaaw it képp ku toog ci nguur gii di lislaam, audité leen ko ba muy dugg, buy génn lu ëpp lam am ci alal jël leen ko ci loxo. Kon maandu foofu la mën a yem. Te révolution boobu mu ngi amoon 1776. Booba révolution française bi nga xam ne moo juddu 1789 amagut. Bi maanaa jamono booba France ñu ngi dund ci lëndëm, ñu koy tuddee alqurunul wusta.
Di jamono ceddo, 1776, ñu dem ba 1789, la révolution française door a am. Ñuy dem nag ba 1817, l'école tubaab door a ñëw fii ci Sénégal. 1817, lekk njàngum tubaab mii door a ñëw. Kon jëlal 1048 ba 1817, moom la fi alquran jiitoo njàngum tubaab. Moo tax administration coloniale bi, bi mu ñëwee fekk réew mi di bind ci ndeyjoor jëm càmmooy, première administration bi mu njëkk a taxawal, arabe lañ doon bind, ndax booba réew mi yëpp alphabétisé nañ leen. Waaw, dafa fekk réew mi am culture, am civilisation, góor ak jigéen, mag ak ndaw di bind. Kii door a ñëw ci bagaasam, muy Jeanne d'Arc. Jeanne d'Arc moomu, bi mu ñëwee, lu tax mu jàpp Ndar comme Jeanne d'Arc? Dafa dine Ndar bi l'islam di ñëw 1048, ruq boobu la jaaree. Sëriñ daara bi fi njëkk a dugal alquran, ñu ngi ko doon tuddee Abdullah ibnu Yasin. Yahya ibnu Ibrahim aljadali moo ko fi dugal ci sababu booba Mauritanie gii nga xam ne tey réewu xam-xam la, xajoo wuñ woon alquran bu jamono booba. Déedéet. Moo tax bi Yahya ibnu Ibrahim aljadali indi Abdullah ibnu Yasin pour mu jàngal aw xeetam alquran, mauritanien yi dañ ne ko déedéet, kii li mu yor xamuñu ko. Commencé di ko bundu xataal. Loolaa tax mu tuxu ñëw ci île yii di Ndar. 1048, 1817, Jeanne d'Arc di ñëw, tombeeg bisub ajjuma 7 mars. Ñu ne kon nañ ko sampal foofa ca Ndar. Lu tax ñu tànn Ndar? Xeex la fa Yaxya ibnu Ibrahim aljadali tabaxoon, ndax booba fekk na fa ñu tabax fa benn empire islamique bu mag. Kilifa gi ñu tudd léegi bokk na ci ñi taxawaloon empire yooyu, muy Jeanne d'Arc. Waaw, lu tax tey ñu dem ba jëmmi jamono l'école française bii jiitoo ko fi daanaka 700 at yu manqué at yu néew, mu ñëw fekk ñook sunu njàng lislaam, yaatug dënnam ak yaatug gannaawam day feeñ foofu, ndax islaam danaan la ku ñëw dalalal. Ñu dalal gan gi, mu indi am njàngam, dema dem ba jëmmi jamono mu ne: yéen waa réew mi, làmmiñ bi ma leen fekkoon ngeen di jàngee ak daara yu bari yi ma fi fekkoon, ku ciy sampate daara na ñëw tàggu ma. Kon kii moo yaatu, waaye kii gan gi moo xat te baa doolo lool. Moom la sëñ Maxtaar doon junj léegi ci ñaari soxna yi ak ñaari njaboot yi. Waaw, ki la dalal, yaatal la, xajoo la, nga fekk kookum njàngam, sa administration coloniale, boo bëggee bind mu ñëw bindal la. Nga xëy xëy ne ko nag sa daara yi nga fi sampoon mayatuma leen ngeen di sampu daara nu mu leen neexee, dee leen wut si ci man ndigal. Tooñaange yow foofu la commencé.
Mooy autorisation.
Mooy autorisation yi. Autorisation yooyu dañ ko yàgg sàkku ci sëriñ daara yi pour not leen fayee ko alquranul karim. Ñu dem ab diir, 1855, xam nga 1817 la Jeanne d'Arc bi ñëw. 1855 Faidherbe bu ñëw ak doole ju rëy, teg ca leneen. Muy lan? Yéen jullit ñi, seen doom yi ngeen may jox fa ma leen di jàngalee, dañ koy laïciser. Bi maanaa dañ fay desal gannaaw diina ak Yàlla. Loolu mooy laïcité.
Ñu bari dañuy wax ne laïcité mooy bàyyi kenn ku nekk ak diinaam, waaye loolu du laïcité, dañuy tey tey lu rek. Laïcité ñii ko fi indi 1817 ba 1855, Faidherbe bu door koo mën a amal ab école bu laïque 1855. Mooy ñooña nekkoon ca tugal, dem ba xajootuñ l'église, xajootuñ kilifa ya fa jiite woon diinay christianisme muy catholicisme. Ñu xëy xëy taal révolution ca kaw sëriñ soosa jiite woon kër làbbe, rey seeni moine, seeni évêque, seeni prêtre, seeni abbé, màbb lu bari ca église ya. Xëy xëy indi téere bu bees. Téere bu bees booba ñu tuddee ko l'évangile de la révolution française. Kon amoon na l'évangile bu fa nekkoon, mooy bu Jésus. Ñoom Jean-Jacques Rousseau ñëw, gannaaw bu ñu amee réussite ci seen révolution, ñu ne ko bindal ñu évangile bu bees. Mu bindal leen évangile, tuddee ko l'évangile de la révolution française bu 1788. Mbaadoolo googu nag moo leen topp. Moo tax bi ñëwee fekk sunu mag ñi yor alquran ñi, mu doon leen àtte. Mag ñu baax ñi yëpp, alquran mii moo leen defar. Kuñ fiy teddee ci réew mi, buñ ko tuddee gune ak ndaw, maanaam gune ak mag, jigéen ak góor, ñëpp amee leen worma. Mag ñooñu ñëpp ku lim jum, alquran mii moo leen defar.
Wallaahi ndeysaan.
Ci lañ doon référé, def ko seen référence, ñu ciy àtte seen dund yépp, dund ci biir ruux gi, xel mi, bakkan bi, xol bi, dund bi ci cër yi, làmmiñ weeg lu mu war a wax ak lu mu war ta wax, familial, de la famille, code pénal, lépp alquran andil. Commencé di taal sunuy daara, sunuy université. Université bu Pire, magi réew mi ku fa jaarut daanaka amul. Daara jooju lañ njëkk attaqué, lakk ko. Ña fa nekkoon ñu rey ca ñu bari, ña ca des mucc daw ak seen bakkan. Moom tubaab bi, li mu lakk ci ay daara ëpp na 4000 daara. Ñoom Faidherbe bu ñii ak ñoom Roume ñii, li ñu lakkal ci ay daara ëpp na 4000 daara. Li ñu rayal nag ci sunu population musulmane bi, kenn mënut laa wax nam toll, waaye teewul daaraa ngi nii rek di résister. Alhamdulilahi rabbil alamin. Moo tax bi ñu demee ba jëmmi jamono, rey gi bëri, lakk daara yi bëri, te booba xonq nopp moo fi nekkoon, daan xeex sëriñ daara yeeg daara yi ak ndongoy daara yi. Kooka mën na ko, ndax dafa gëmut liñ yor, bëggut liñ yor, ndax liñ yor gàllankoor la ci moom. Kon bu jógee di lakk sunuy daara, di rey sunuy sëriñ, di exilé ci sunuy sëriñ, ku exilé woon Cheikh Ahmad Bamba rahimahullahu tabaraka wa taala, ñoom ñii la. Ku génnee woon Alaaji Abdoulaye Niass réew mi, ñoom ñii la. Ku rey bàyyi Maodo Malick Sy, ñoom ñii la, ak ceddo yiñ lañ ko loon ci réew mi. Mu nga muy Seydina Ousmane di wéy juru Alxaaji Malick Sy. Moom Alaaji Malick Sy mii, ku ko dawoon ci benn ruq ne ko fii rek lañ la may yem fi, moom mii la. Kon moom mii lii muy def yàgg na ci. Ma ne nag moom mënoon na ko, ndax moom looloo ko taxoon a jógee France ñëw fii fekk si ñu. Man kay li ma jaaxal mooy moom dem na, dem na, waaye ba tey jii xeex bi day gën a tar, di gën di continuer.
Nag dafa jar taxaw ñu laaj ab laaj. Ka doon xeex démb alquran ak daara, ñu ko gëmutoon la. Sunu mag ñi doon leen tuddee ay nasaraan, waaye déedéet, ay xonq nopp lañ, du ñu ay nasaraan, ñoom ay franc-maçon lañu. Ñooña ñoo doon xeex sunu mag ñi. La franc-maçonnerie. Franc-maçonnerie daal, boo ko doon bëgg a définir, da nga naan rek mooy taxawaayu Qaabil ma njëkk a wuy ji Iblis. Moo tax Kaabil ñu jël iiga muy kabal. Au lieu de Kabil ñu ne kabal pour nëbbu Kabil ak tur wi ñu nëbbee ko kabal. Kabbalisme boobu moo transformé wu à travers l'histoire ba xëy xëy nekk li ñuy tuddee la laïcité. Mission di xeex diina. Tur wu nekk nag tur tuddoo na ko. Ci gàttal, maa ngi doon laaj laaj bu am solo. Kee doon xeex daara démb de war na koo man. Moom dem na. Ki fi des tey di xeex daara moom ci ñun la bokk. Sëriñ sii ñu doon tudd ñooy ay sëriñam, ñooy ay kilifaam. Waaye gis nga noona ñu doon xeexee daara, yéen sëriñ daara yi na ngeen ko bàyyi xel bu baax. Xeex bi xaar daara ci kanam, xeex bu raglu la, ndax créé nañ ko ay ONG, maanaam ay organisation non gouvernementale, waaye léegi sax créé nañ ko ay mbootaay yoo xam ne dafa làqutoo li ñuy tuddee CEDEAO, am police ak gendarmerie boo xam ne ñu ngi Mali, ñu ngi Mauritanie, ñu ngi fii ci Sénégal, ñu nga Guinée Bissau, ña nga fu ne ci sous-région. État yi jaboote leen, muy Interpol boobu ñuy wax. Dem ba may giñ mayoon sëriñ daara bi, bu ko neexee mu bàyyi koo Gàmbi ñëw Sénégal ànd ak njabootam di jàngale alquranul karim, comme ni ko Cheikh Umarul Fuuti yu Taal defee woon, jógee fii dem ba Mali di fa jàngale alquran, dem ba Niger. Loola lañ ne léegi Interpol na ngeen bàyyi xel sëriñ daara yooyu di sillonné Afrique. Ñu tuddee leen léegi lan? Ñoo xam ne dañuy trafiquer nit. Moo tax yéen sëriñ daara yi bàyyi leen xel ne ay trafiquant ngeen. Toxu gu ngeen di tuxoo ca seen dëkk ya ñëw ci taax yi, bu leen neexee ngeen tuxoo Ndakaaru dem beneen ville. Léegi yéen lañ tuddee ne da ngeen di trafiquer ay xale. Suñu juge yi ak procureur yi ñoo àggagul ci capacité mën a appliquer règle yi, waaye buñ ci àggoon tey ñeme ko, daar dootu fa des. Ñu bàyyi xel loolu bu baax. Man nag li ma jaaxal mooy alquran mii dañoo jàngoon ca wenn ci ay saaram ñu ne alif lam mim, dalika alkitabu la rayba fih hudan lilmuttaqin, hudan lilmuttaqin. Ñu ne téere la boo xam ne dafa ñëw di njub, di jubbanti ñi ragal Yàlla. Njub ak kuy jubbanti di wommat. Wommat gi mu wax ko ci suratul Isra: inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminina alladina yacmaluuna alsalihat anna lahum ajran kabira. Dafa ne alquran mi yahdi, sëriñ daara yi, yahdi tëgg gi lan la? Fi'lu mudaari yadullu ala al istimrariyati, bi maanaa daf fi sax di jubbanti doomu aadama yi, jëmee leen fan? Lillati hiya aqwam. Gis nga foofu nanguwu la tudd benn domaine.
Daf ne da leen a bëgg a wommat ci domaine yii yépp, wommatandoor leen yéen ñépp, jëmee leen fa gën ci biir yi. Ma waxaat ko, wommat leen ci domaine yii yépp, waaye yéen lay wommat yéen ñépp, jëmee leen fa gën ci lépp. Loolu moo tax a jóg Alquran. Kon nag ñun ñépp lay wommat. Lu tax léegi ñu ne sëriñ bi lay wommat, waaye mënta wommat président de la République? Sëriñ bi lay wommat, waaye amul capacité mën a wommat Assemblée nationale bi nga xam ne fa la ñuy légiférer sunuy loi. Te ñunu neen la, ñunu neen la. Waaw, ñunu neen la. Taalibe bi la ak sëriñ bi. Sëriñ bi nangu na Alquran wommat ko, waaye taalibe bi rebelle na ne man déedéet, Alquran du ma wommat. Rebelle. Sëriñ bi bu ko Alquran ne wala taqrabu zina, bu leen jege njaaloo, taalibe bi ñëw ne ko: ah sëriñ, dégg naa li sa Alquran wax, sa borom wax ko, waaye man li ma la indil dafa supérieur yow li nga ma indil jëlee ko ci sa borom. Moo tax dégg naa sa borom nee na buñ jege njaaloo, waaye man sa taalube diw, man sa taalube président, man sa taalube député, damay daganal njaalo. Daganal nañ ko bu yàgg. Bu Alquran waxee ne inni li amalikum min alqaalin, yonent Yàlla Luut waxoon ko aw nitam: man day li ngeen di jëf yéen LGBT yi, ku ko bañ laa, maa nga bokk ak ña ko bañ. Ah, président ñëw ci ab télévision ca Tugal, bu koy tuddee iTélé, as soxna laaj ko fa ne ko: nu ngeen def ak ñooñu di góor jigéen ñi? Mu ne dagan na.
Ah.
Waaw.
Subhanallah.
Mbaa may ngeen leen sañ-sañu organiser ay réunion di feeñal seeni bëgg-bëgg, ñoom góor jigéen ñi? Président bii ne ko waaw, ci sunu tur, ci sa tur yow xalif général, ci sa tur yow imam, ci sa tur yow sëriñ daara, ci sa tur yow taalube bi, ci suñ tur ñun ñépp. Président tontu ci pouvoir buñ ko jox ne aha kay, am nañu foofa ca réew ma, am nañu sañ-sañu réunion, am nañu sañ-sañu doxal lañ bëgg a doxal. Mu ne ko mbaa du ngeen leen takkali pot? Wolof noonu la koy waxee. Mu ne jamais du bàyyi ko ci gouvernement bi. Xanaa askan wa. Kon askan ak gouvernement léegi bokkatuñ direction. Te gouvernement doonoon surgaab askan, mu délégué woon ko ay pouvoir, dénk ko ko ne ko doxalal ma lii. Kañ dénkoon pouvoir ba xëy xëy séparé wu ak ki ko ko dénk, mën a daganal ci turam lu mu bëggut, gëmu ko. Alquran day fii lañ tolloog moom. Léegi nag may laaj ma, Alquran ku ko tee jot bëgg-bëggam ci réew mi? Déedéet, du gouvernement bi rek de, buñ tooñ gouvernement bi de. Gouvernement dafa ñëw andil ñu benn système. Laata ñu koy tuddee gouvernement, ab opposant la woon, andil ñu système, système ba weddi Yàlla subhaanahu wa taala. Mu ñëw gaaral la ko ne la: ah, damaa bëgg nga jàppale ma sëñ daara, lu ma ca neex ma daganal. Ki yorul benn pouvoir, opposant la woon, dafa ñëw di la ko laaj ne la ndax doo ñëw jàppale ma ci lii. Mooy élection yi, élection.
Élection.
Booba opposant la ne la dama fi fekk benn plateforme bu lay ca laa lay woo nga jàppale ma ci ma taxaw. Ko defee bu taxawee ñu jël Alquran mi teg ko fa la ci ruq ba. Su waxatee kenn du ko déglu, bu xalif général waxee kenn du ko déglu. Xalif général dootu mën a daganal, dootu mën a xaraamal.
Waaw, ku tooñee nii Alquran, ñun ñii la. Ci gàttal, comme waxtu wi dafa gàtt, ñun ñii la. Bu ci kenn génne boppam, ñun ñëpp la. Ndax kat wa qaala shaytaanu lamma qudiya al amru inna Allaha waadakum waada alxaq wa waadtukum fa axlaftukum. Li ma ciy teg nag mooy wa ma kaana li alaykum min sultaan illa an daawtukum fastajabtum. Ëllëg buñ taseeg moom seytaane moomu ca kanam Borom ba tabaraka wa taala, atteye jib dana taxaw ci suñ kanam ne ah, la Yàlla waxoon ay dëgg de. Kon nañ gaaw a nangu ne li Yàlla waxee dëgg. Yàlla dafa ñëwoon ak i digam, man seytaane ma ñëw ak samay dig. Ngeen war Yàlla topp ma, man seytaane aw moon benn pouvoir ci seen kaw. Président de la République barki bi mu fiy campagne, ban pouvoir la yor? Dara. Wa ma kaana li alaykum min sultaan, aw ma benn pouvoir ci seen kaw, illa an daawtukum, lu dul woo leen, kaay leen jàppale ma, kaay leen jàppale ma, fu ne mu taxaw. Fastajabtum li, ngeen wuy si ma ca la ma doon woote. Fala talumuni wa luumu anfusakum. Bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp, ndax Yàlla dafa waxoon ma wax, ngeen wëcc fa Yàlla wuy si ma. Tey nag dañuy xam ne la Yàlla waxoon ay dëgg. Ñu gàttal foofu. Kon mbokk yi, ndax jotul? Alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikri llahi wa ma nazala min alxaq wala yakunu kalladina utul kitaba min qablu fataala alayhim alamadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun.
Takbir!
Ñu ne ndax jotul ñu tuub deltu gannaaw? Fii jaar du fa, yoon wii nu jaar du fa. Maa ngi jot nag ay statistiques, comme xam naa ne ay 30 minutes lañ ma may, bëriwul te waxtu wi dem na. Ñuy wax ne tey ndongo yi ci réew mi, bi ñu xoolee seenu lim, ëpp nañu million yi ndongo, million yi ndongo, te way jur ya bokkuñ ca. Sëñ Maxtaar mu ngi doon wax léegi ak sëñ Babacar ne gouvernement bi soxla wuñ seen dimbal ndax société baa ñuy dimbal. Gis nga kooku dañu dimbale mooy ñun. Société bi mooy ndongoy daara yi, ndongoy daara yi ñooy société bi. Néew na ministre bu la romb te jaarul daara. Néew na maire buñ wax ne kii mooy maire quartier bi te jaarul daara. Maire bii day xamante wu ma ak moom, waaye ki joxe tànt yii ak lii mu fi def, buñ mënoon jaar na daara, man du ma bett. Aw ma ci sikk sax sàkk na jaar na daara. Commerçant bi ca daara ja la bawoo. Journaliste yi ngeen di gis jaar nañ ca daara ja. Daara kon ñëpp fa jaar. Fu di doomi jullit rek jaar na ci daara. Loolaa waral biñ demee ba xañ daara léppam sur le plan administratif, peuple bi jëlal boppam léppi daara. Soxna si xëy di dem géej, bu tasee ndongol daara li yëkkatiw 20 jox, ndax dafa xam ne daara daaraam la. Noonu nga koy toppee nag ba ca kaw. Société boobu lañ wax ne ndax jotul ñu tuub nag dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Million yi ndongoy daara, million seen way jur yi yaay la ak baay, ay yaay la ak baay. Kon 2 millions yi way jur a nga foofa, maanaam ñaar yi mooy ndey ak baay plus ndongol daara li mooy 3 million, comme ni ko sëñ bi wax. Loolu nag bokkul ak nag ñi ma wax ne ñoom ñooy société bi, ñoom ndongoy daara la. Sëñ Maxtaar, man yaakaar naa ne fi mu ne jot na Ñu xamal daara lim man.
Lim man.
Lim man. Daara dafa man lu rëy. Gis nga société bii mën nañoo régler seen bopp mbirum daara. Du ñu soxlaal état dara. Doonte état am na àq yum leen yoreel, waaye bala ñoo mën a taxaw foqal ñi sunuy àq, day fekk ñun ñu organiser wu ba li ñu man ñu def ko. Moo tax doon naa kontaan lool mbootaay yi dajaloo tuddee seen bopp Aar Daara. Ñu jóg benn campagne boo xam ne dañuy wan daara li man, njëkkee ko ci xalif généraux yi. Ñoom ñooy sëriñ si tey, démb ñoo nekkoon ndongoy daara. Sëñ Maxtaar, yaakaar naa ne campagne boobu fade na fii nu toll. Sëriñ bu ci nekk ngeen toog ci kanamam, nuy wanteeg moom, wan ko ne ko kat daara sonn na, te daara mën na lépp, daara wartoon a tumuranke. Ñu sàkku ci ñoom ñu jóg ànd ak Aar Daara, defal leen rek benn annonce bu gàtt ci ne lan annonce bii kat ñun xalif généraux yi yépp ñoo ci ànd. Mooy léegi weer wu dee xanaa boog suñ diine war nañoo jaral 20 pour yalwaan mi dakk. Nañu sëriñ si dimbale ci plan boobu. Ab jullit ñu ne ko boo defoon 20 yalwaan mi jeex. Waay waay, buñ la doon 200 sax war nga koo mën a def. Jullit ñi ci Sénégal tey 15 millions lañ. Kenn ku nekk bu doon defu 20 par weer, waxuma sax par vendredi, waaye par weer boobu lu mu lay jox? 1 milliard 500 millions. 1 milliard 500 millions, ñaata daara lay mën a wàccee keroog yalwaan? Te jàpp naa ne bu keroogee ki def tànt yu bëri yii ak i moromam, suñ yëgee ne ndeke 20 buñ ko defee relever le défi, da nga gis kuy def 2000 par weer, da nga gis ku mën a def 50 000 francs par weer, ndax Alquran ëppal na leen. Kon manque d'organisation képp a ñu arrêté, moo ñu gàllankoor.
Nan lañ ko initier?
Initiation bi nag ñun ñu ngi koy appliquer ci sunu niveau. Du ñu coûter dara. Am na ñu ñuy tuddee ay collecteur. Gis nga collecteur yooyu, kenn nga ne la ci ñoom, muy sëñ Mourtada Tall male. Këyit bi wenn xët lañ yor, benn page xët. Liggéeyu at mi yëpp ci wenn xët la koy def. Du fa nekk di yor ay dossiers yu diis yu kenn xamul nam toog. Déedéet, wenn xët ca lay def nombre de famille, famille bu ci nekk, ña nekk ca biir famille ba comme ay doomam ak i soxna, muy membre famille bi, ca la koy def. Ca pegg ba nele ñu def fa ne kon sëñ Mourtada mii kat par weer nangam lay indi ci jàkka ji. Jàkka ju nekk am na benn jumaa bu mu rattaché. Ñun ñu ngi koy doxal depuis at, ñu ngi koy doxal ci sunu jumaa. Ñi koy def yàqalu leen dem marché, dem tool, dem ca atelier ba, ci jumaa ji ngay taseeg moom, mu ne la: "Ah, weer wi jege na kat." Booy ñëw lim sa nombre kër, 10 nit lañ, nga indi 1000 francs jox. Bureau bi koy doxal seen réunion par weer du passé une heure de temps. Ñu collecté, kii collecté comme jeune day collecté indi, moom la ñuy tuddee collecteur. Bu ñëwee dañ koy dajale sur place, jox ko ki nga xam ne mooy responsable collecteur yi. Chiffre rek mooy jaar ci moom. Moom itam da koy rombaat dem ci trésorier. Day am transparence. Jàkka yi yëpp mën ko doxal fii ak bis buñ fiy dellu si waat, insha Allah, yalwaan jeex ci ko suuf. Mën nañ
Allahu akbar.
Yomb na, mën nañ ko, te duñu coûter dara. Ko defee nag, mbokk yi, Liggéey bu mel noonu ñu jublu ci farata la. Aka dal xel. Ñun ñii wuutu fi mag ñu baax ñële, ñu dem taseeg ñoom àllaaxira, ñu ne génération bii de ci seen niveau d'organisation lañ dindee woon yalwaan ci réew ma. Bu boobaa ONG yi nga xam ne, te na ngeen yëg nag ne ONG yi yéen a ngi naan 15 milliards, waaye li ñu wax ci at yii di ñëw, dañ ne nañ leen gën a renforcer seen capacité bañ gën a mën a dal ci daara yi. Ñi nga xam ne ñooy ay acteurs sociaux, nañ leen gën a rapproché ak police yi ak mairie yi, ñu jàppalanteeg ñoom. Daara juñ fi gis condition ya melut na mu war a mel, maire am na droit jàppalanteeg acteurs sociaux yooyu ñëw tëj sa daara. Àgg nañ foofu. Fi mu ne nii am na ay centre d'accueil yu kenn xamul nu mu toll. Ñoom ñëpp foo jëlee ndongol taalibe mën ngaa àgg yóbbu fa, ñu tuddee ko comme fàq ma.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.